إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mutaabaa suñu darsu dimanche, ñu ngi dellu di leen nuyu, di leen ziara, di ñaan Borom bi Yàlla subhanahu wa taala mu def suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Mu mel ni kii fi ñu taxawoon keroog rek ci sujet boobu nga xam ne moo nekkoon discours alxalif bi ci gàmmu, ngir naka la ñuy ameewaat société bu suudewu. Tuddoon na ñaari tomb. Ba ko jiitu woon mooy arruju ila tarbiya al islamiya. Nee na faaw rek ñu delluwaat ci enseignement éducation islamique. Bokk na ci li gën a métti nag, donte romboon nañ ko ci jamono ji ñu toll, muy càggante gi nga xam ne ci côté baay yi ak yaay yi ak seen gàttañ lu guñ gàttañ lu lool ci mbiru doom yi yu ndaw yi, surtout borom aas yu tuuti yi, ci at yi nga xam ne ci lañ leen war a jàngalee, mu dalee 7 at ba 10 at, ak yitte bu ñu war a jox bu mat sëkk seen mbir àdduna. Ndax dañoo bëgg masse, dañoo bëgg génération boo xam ne daal dëgg-dëgg dañuy julli, dañuy fonk julli, dañ koy jox yitte. Ñuy wax kon way jur yooyu nañ góorgóorlu ngalawaay ba ndénkaane ak kóolute gi Yàlla am ci njaboot googu ba dénk leen ko, ñu di ay sàmm ngalawaay, di ay responsable, te itam masuuliya muy responsabilité bi nga xam ne moom la ko Yàlla di laaj, mu yar boobu yi ma nga war a dalee ca ba ñuy tàmbal tànnal doom ji, tànnal ndaw yi ay wayjur, tànnal leen ay ndey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko: taxayyaru li nutafikum innal arqa dasaas. Mu ne tànn leen fi ngeen di sababloo wala fi ngeen di ñaanee Borom bi Yàlla subhanahu wa taala njaboot. Mu ne tànn leen leen, ndax kat innal arqa dasaas, xeet mu ne day wàlle, day topp njaboot gi. Kon képp koy àndal fas yéene jur ci moom wala fas yéene mu jural la say doom, war nga ko seet bu baax a baax, war nga koo tànn. Mu ne boo ca noppee, bu Yàlla dogalee, na nga rafetal tur ya ngay tuddee say doom, na nga leen xamal, na nga leen jàngal jamono bañ waree jàng, na nga leen yarit, waaye dolli ca seeni aada ak seeni cosaan, buñ ko réere ngala ya ca rafet ci diine, te diine dàqut ko. Waaye sama benn jigéen ca Ndakaaru def na ma waa ndax est-ce que du ñi ko waroon a joxe, ñi waroon a joxe yar boobu, ñi waroon a joxe éducation boobu ak aada yooyu, ndax dañ koo amut, est-ce que am nañ ko? Man ko arab bi nee na faqidu shay'in la yu'tihi, nit de lu mu amul du ko mën a mayee. Kon daal dëgg-dëgg loolu professeur bi Madiama di jàngale rek ca naka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngalee ndaw la, jaarut ci tur wa, doonte ab saxaabi la bu mag bu siiw, waaye yaa gulaam, baatu ndaw, doom wala tuut tànk, loolu la jëfandikoo keroog ba mu bokk ak moom ndab la ak yenn saxaabi ya, ne ko doom, waxal bismillah njëkk ngay dugal sa loxo wala njëkk ngay lekk, wa kul bi yaminika, lekkeel sa loxo ndeyjoor. Kon doomu julit nañ koy lekkloo loxo ndeyjooram. Ni moytu naan protocole nee na kat fourchette loxo gauche lañ koy téye, nga ne ko suñu Yonent alayhi salaatu wasalaam nee na ab julit du lekkee càmmooñ. Sammillah, na nga wax bismillah njëkk ngay lekk. Mu ne ko it wa kul mimma yalika, te it ngay faral di yem ci sa kanam, mu ngoog bañ di yuutu ci digg ndab. Yonent sallallahu alayhi wasallam foofu la tàmbalee ak ndaw yi ca ndab la. Professeur ba nag daal di koy firi fàcce, daal di ne ndaw mag ña noonu lañ daan yare. Mu ne ñoo daan doon kilifa yi, ñoo daan doon patron yi, ñoom yaay ak mag ñi ñoo daan chef yi nga xam ne ñoo daan jiite di yar. Mu ne dale ko ca ndab la. Mu ne ñoom la seen loxo di dem ca digg ba di jël di tegal ndaw li ci kanamam. Mu ne loolu yi nekk kon conducteur bi ci kaw tali bi war na cee jàng, bu yebee ay bakkan, yeb ay doomu aadama, na yëg responsabilité bi ci gannaawam, na moytu téléphone, na moytu am njëkkante, na moytu lu baree baree bari ngir li nga xam ne moom la responsabilité. Waaye kiy fóot yére yi itam na sàmmonteeg ne sharia fóotloo ab julit ay yéreem.
Yaay ji itam wala imam bi itam ci jàkk ji, yaay ji ci kër gi, wala ministre bi, wala chef société bi, wala chef entreprise bi, mu ngoog. Mu ne ku mucc ci ñoom ñii rek, noonu ñuy jàngale ca ndab la, noonu yow it boo màggee ba nga yor responsabilité, loolu yi war nga caa bàyyi xel bu baax a baax ni ngay doxee, na nga cay doxee. Mu ne bu boobaa chauffeur bi ay accident am dana néew su munta ñàkkit. Imam bi nga xam ne maandu dañ ko bëggoon lool fi moom, ak njiit li, ku mu ci njiit yi dana fexe ba du wor, du trahir ñi nga xam ne ñoom la jiite, ñoom la jaboote. Rendez-vous yi itam ya nga dëxalante woon doo ko fausé mukk. Bu ko defee kon xam naa ñoo ngi woon ci ñetteelu tomb bi. Ñetteelu tomb bi nag mooy bi wax ci wàllu at tamassuku bi mabda'il musawaati wal adli wal ihsaan. Fexe nag ba ñun ñépp ñu ngoy, fexe ba mën a ngoy ci méthode bi nga xam ne mooy tax jullit ñi wala mooy tax société boo dem ñu yemale ñépp. Kon al musawaat mooy égalité, wal adli ak maandu, maandu it ca àtte ya, wal ihsaan waaye ak rafetal ca jëflante ya. Nee na ñett yi faaw rek ñu delloo si ko. Kon yonent bi alayhi salaatu salaam, Yàlla yónni gi mu ko yónni dafa xir lool ci ñu jéem a jëmbat, gën a suuxat société bi yu doomu aadama dox. Dafa moytuloo lépp loo xam ne day nëxal ak di yàq, waaye bëgg lool te xër lépp luy indi stabilité ak sécurité. Moo tax mu organiser ko ci gën gaa rafetu melo ak gën gaa ëpp ay ngëneel ci anam. Moo tax diggante mbindeef yépp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sharia suñu borom Yàlla bi ci téeréem bi daf leen yemale, mbindeef yépp a yem. Waaw, ca kanam borom bi Yàlla, di ay jaam di ay mbindeef, fa kanamam ñëpp a yem. Kon ñoo war a yem fil xuquuq, ci droit yi, xaq yi, droit yi, wal waajibaat ak devoir yi. Mu ngoog, foofu la ñu war a yemale nit ñi. Waaye nag bi muxtalafi araqihim, lu xeet yi wuute wuute ak giir yi ak askan yi ak sant yi, ñoom ñëpp a yem. Ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk rek ci aadama nga bawoo, te aadama ci suuf la ko Yàlla bindee. Kon ngën amut. Wallahu adhaba faxrul jahiliya wa takabburuha bi abaiha. Ndax lan? Mu ne kullukum li aadama wa aadamu min turaab. Yàlla dafa dàq, dafa folli tiitaru ak ngënante gu ñuy gënante ak tiitaru ak puukarew ak rëy ga nga xam ne jaahiliya mooy kéefër gi fi jiitu woon lislaam, moom lañ doon doxee. Jëlaw askan rek, jëlaw giir rek, jëlaw xeet rek, mu ngoog, jëlaw sant rek teg ko ci kaw ña ca des, waaye te amul teguwaay. Mu ngoog, bu ko defee ñooñu itam di sigaréwu ci seen kaw ngir lan? Ñoo am baay sàngam wala ñoo am maam sàngam. Mu ne déedéet, loolu lépp nañ ko ni ndax kullukum li aadama, yéen ñëpp yem fa aadama ngeen ba woote aadama ak xawaa, yéen a war a yem. Kon ka taffi saa bi saa, inna akramakum inda Allahi attaqaakum. Na ngeen yëg ne ngën bu amee gën gaa tedd, nee na mooy ñu gën ragal Yàlla, ñu gën a jege Yàlla, ñooñu daal fa la ngëneel amee. Mu ne waaye bu dul loolu rek, nañu yemale yépp ci sàpp yi, ci xàq yi ak warteef yi, mooy droit yi ak devoir yi. Mu ne nag kon yemale googu ndekete du yemale rek nañ yemale ñëpp. Wolof dafay wax ne ku yemale ñëpp, ku séddale yemale am ku geddu cëram. Tekki wu ne dañoo war a yemale jàmbaar kii góorgóorlu ñu yemale ko ki yàccaaral, wala ñu yemale ki nga xam ne dafa góorgóorlu jàng ba xam, ñu yemale ko ki xamul dara, ki jàngut. Waaye du yemale diggante ki nga xam ne dafa am lu mu spécialiste ngoog amuk jagale ci keneen koo xam ne amut genn jagale. Waaye nag nee na gën a yemale googu dañ koy pratiquer ci ñépp bu dee ci ay loi. Ngoog loi moom boo demee ci Italie da ngay dégg italien naan la legge uguale per tutti, nga dem ca espagnol ñu naan la ley igual para todo. Bu ko defee kon moom ngay dégg itam ñu naan loi igual par tout. Kon loi daal alqanuun musawaat amaam al jamii, loolu arab di wax. Loi moom ku man di taxaw ak foo man di bokk ak noo man di sant, loi moom ñëpp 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 buñ ko appliqué ci seen kaw ñoo ci war a yem. Droit it ak devoir it, li ma war rek moo war ke, waaye li ñu warloog réew mi wala société bi itam ñun ñëpp ci bokk yem. Bi xeyri istisna, amul sette, amul benn sabab itam.
Mu ngoog boo xam ne day yóbbu ci ràññatle ak xaajatle gu particulier jëm ci ñii wala ca ña ca des. Mu ngoog ko defee kon loolu yi nañu bàyyi xel bu baax a baax, ndax ñu dàq puukaru ak tiitaru askan ak noonu ak xeebante ndax askan wala juddu, ndax dëgg-dëgg daal loolu du nattukaay fa Yàlla. Ndax borom Yàlla subhanahu wa taala ci la am yonent bi wax na ni yonent bi ko ñaan ne ko wala tuxzini yawma yubaasuun, Yàlla na boo ma gàcceel. Kañ? Mu ne ko yawma yubaasuuna, bis ba nga dekkale jaam ñi ba taxawal leen sa kanam. Yawma laa yanfau maalun wala banuun, bis ba nga xam ne keroog dëgg-dëgg daal alal, askan, juddu, mu ngoog doom, njaboot du fa am njëriñ. Illa man atallah bi qalbin salim, lu may ku fa dikkee Yàlla xol bu sell daal moo fa am njëriñ. Kon dëgg-dëgg ak ngën daal ak ngëneel ci diggante nit ñi fa ragal Yàlla la nekk. Inna akramakum indallahi atqaakum, loolu borom Yàlla subhanahu wa taala wax. Jàmmoo ak benno gi nga xam ne réew yi penkook sow ñëpp a ngi koy woote, sonn ci lool, mu të ticc te jafe, kenn mënu koo am stabilité. Te li ñu ko yóbbee nag dëgër gi ak jafe gi mooy rek mbewte, topp bakkan yi ak ñàkk yëkkati tooñ gi nga xam ne xeet wi ci kaw suuf mi ngi koy tooñ, ñu ngi koy tooñante ci suñu biir. Ndax boo xoolee tey jii lee xew ca Israël ak Palestine, suufu Gaza ak ña ko dëkkee, néewal gañ leen di néewal ak lañ leen di teg, loolu day dëgg-dëgg ak nite, waaye ak yemale, waaye ay droit fekkewu ko ak maandu. Te doomu aadama yi amu ci benn solution pour a delloo si foofu mel noonu, suuf su mel noonu ak yeneen société lañ fa war a indi ci stabilité. Mu ngoog lu may rek dañoo delloowaat yemale, maandu, rafetal gi nga xam ne mooy tombum ñetteel bi. Kon lislaam dëgg-dëgg ci mbiram dafa digle, dafa woote ne nañu adduna bi yépp daal, penku ba sow, saa siin ba saalum, borom Yàlla subhanahu wa taala nañ delloo si waat, jàngale waat, def jàngat aayaam jooju: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan. Seen borom Yàlla day lim leen digal bokk na ca mooy na ngeen maandu, na ngeen yemale, wal ihsaan, waaye na ngeen rafetal ci seen diggante. Waaye da nga dégg benn slogan boo xam ne siiw na te tas ci jamono, ñaaw na, ñaaw na ba noppi te day gën a ñaaw. Loolu de Yàlla ci Yàlla musal, bokk yi. Làmmiñ dafa am, dafa gaaf, dafa topp làmmiñ ba léeg-léeg nga dégg sax ñu naan dogali Yàlla yi wala xalimaam nga léeg-léeg day topp làmmiñu bindeef yi. Kon làmmiñu bindeef yi war nañuy xool li ñuy wax te di ko rafetal, waaye di gàtt nga loo xam ne itam bu leen ko Yàlla defalee du diis waaye du leen naqari. Ñetteelu tomb bi nag waxoon nañ ko mooy daawa ilal amal, woote jëme ci liggéey. Kon lislaam diine la joo xam ne day woo ay doomam ci ñu liggéey, fàggu, produire. Mu ngoog kenn ku ci nekk indi la nga man, sa spécialiste, la nga xereñe, moo xam ci sa xel wala ci sa métier wala loo mën a créer. Mu ngoog ak loo xam ne da nga cee amu may ak don yi nga xam ne Yàlla jox na ko doomu aadama, nga xam ne doomu aadama la Yàlla jagaleel mu mën a ubbi goxe àdduna bi yépp, ubbi gu bees tàq ngir loo xam ne dana yéwénal dunduk doomu aadama ci kaw suuf si de manière générale. Kon daal ndekete lislaam diine la joo xam ne day xeex ak tayel ak yàccaaral ak bàyyeeku ak wéeru ci say nawle, mu ngoog ak doon yen bu diis ci sa moroom, ak nelaw, mu ngoog ak jaxase ay alal, mu ngoog alalu population bi mu nga xam ne ñëpp ko bokk, alalu public ak alalu personne yi nga xam ne ay personne individu lañ. Yooyu itam léeg-léeg di ko faral di jaxase day ëpp def lool. Ak li ñuy wax blanchiment d'argent ak raswa, muy wàllu ger di yëpp ak càcc, yu yëpp dafa am ay effet yu secondaire yu négatif yu bon yoo xam ne da koy jur, yu mag a mag a mag daf koy jur ci société bi, mu ngoog ak yenn société yi, waaye ci wàllu économique ak seeni koom ak ci li ñuy wax travaux publics yi. Bu ko defee kon xam naa foofu yi nag ci la xalifa bi di encourager état bi, mooy gouvernement bi nga xam ne ñoo fi toog, ci jéego yu ñu war a dox, mu ngoog ngir taal Xam naa bu fekkente ne ndaw yi dañ doon nelaw, ñu leen pëkk pëkk yee leen. Bu dee ni ab taal la bu gimoon itam, ñu jafalaat ko ngir créer leen ay occasion yoo xam ne dinañ ci mën a am lu ñu yëngu ngir ñu mën a continuer des ci réew mi nga xam ne mooy seen cosaan. Fi la ñu ganee jamono, waaye fi lañ fekk baax, wala fi lañ ñaan Yàlla baax fekk leen fi. Mu ngoog, ngir ñu mën a fàggu seen dund, waaye mën a teral seen bopp, waaye mën a teral itam seen ay wayjur, waaye mën a liggéeyal seenam réew, waaye nag ci condition yoo xam ne day ànd ak stable, waaye dafa ànd ak dal. Bu ko defee kon xam naa ñu ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala, ñu ñaanal réew mii di Sénégal, ñi ko jiite ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jaboote. Yàlla na fi Yàlla def tawfiix ak jub, yàlla na Yàlla musal ñi ko dëkkee, yàlla na Yàlla rëgëtal nu fépp aw yiw fu mu nekk, andil nu stabilité ci réew mi, defal ko jaam ñi nga xam ne ñooy jaam Yàlla ci biir réew mi, jañal ñu ak tooñ ak lëndëm, waaye ak lépp lu bon wala lu ñaaw. Te itam xam naa ne ñu gën a rek góorgóorluwaat, wagasuwaat, laxasaayu, jéem a góorgóorlu ci lépp loo xam ne dana jur jàmm ak bennoo, waaye lu xam ne dana mën a indi ak yëngu itam ak yaxantu, mu ngoog mën a avancer réew mi itam, yóbbu ko ci ak izdihaar, muy ak yokku, émergence ak dox jëm ca kanam. Bu ko defee kon xam naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg-dëgg daal, te loolu mu daan wax rek ne lislaam ku xër la ci doomu aadama, rawatina ñi nga xam ne Yonent bi sallam daana wax ca xadisam ba na ñi nga xam ne ñoom laa gën a sopp te bu bis penca ñoo may gën a jege samay jataay, nee na mooy ñi gën a rafet jikko. Kon jikko yi daal faaw rek ñu defaraat ko. Mu ne bokk na ci ñi nga xam ne itam daal sopput ma leen, waaye ñoo ma gën a sori ci jaam ñi bu bés penca samay jataay, ñi nga xam ne seen wax dafay bari lool te du amu njëriñ. Wal mutashaddiquun wal mutafayqihuun. Qaalu ya rasulallah qad alimna sarsaaruun wal mutashaddiquun. Ñu ne ko xam nañ ñi bari ay wax ak ñi nga xam ne it seeni wax njëriñ du ca juddoo. Ana ñan ñooy al mutafayqihuuna? Mu ne leen al mutakabbiruuna. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy tiitaru, dañoo rëy, waaye dañuy sigréwu ci biir jaam ñi. Ne woon na itam li gën a diis ci li ñuy teg ci jaam, balance jaam bés penc, rafet jikko, jikko ju rafet. Kon jikko ju rafet daal baax na yóbbaale fa Yàlla borom subhanahu wa taala. Yal na Yàlla defal na ko, yal na Yàlla defal ko population bi ngir ñu mën a walbatiwaat sunu dund, waaye delloowaat buum ci boy boy ba. Mu doon wax tam ci jeexal, xam naa ne kàddu yooyu rek ñuy jaale sunu mbokk yooyu nga xam ne di bokk ak ñoom itam muy population Palestine. Mu ngoog nga xam ne daanaka fu nekk rek, ni ñu ko waxee léegi ci gannaaw, ay congang leen fay jóge, ña ngay seen bakkan yaa ngay rot, ña ngay doon ay martyr di shahid. Yàlla jéggal la leen boppam, tàbbale leen aljanna, boo leen nekk annabi yéen ñam yónni woon ak siddiqin ak shuhada ya ak saalihiina ya. Bu defee daal xam naa mu mel ni ki loolu moo nekkoon ci tëjte discours bi nga xam ne moom la xalif bi joxe woon. Jeexalee ko nag hadis imam Buxaari bi radiallahu anhu mu jële woon ci Abdullah ibnu Umar ibnu al-Xattaab, mu ne yonent bi nee na ngeen yëg ne yéen ñëpp kat ay sàmm ngeen, te sàmm bu nekk ab responsable mu nga ca la la Yàlla jiital nga di ca ab sàmm. Ilimaan ji responsable la, góor gi borom kër gi noonu ci njaboot gi, jigéen ji itam ci biir kër gi ak njaboot gi, wala ci biir borom kër borom këram. Mu ngoog mindaan mi itam noonu, bu góor wala ku jigéen, moo xam gardien bi la, moo xam bon bi la, kum ci rek ci alalu sangam, ñoom itam ay responsable lañ. Waaye ñi ñu dénk itam suñu am réew ak suñu koom, waaye suñu ak dal ak suñu sécurité, ñoom ñëpp na kenn ku ci nekk bàyyi xel ne responsable nga, ab sàmm nga ci loolu li ñu la dénk. Yàlla na Yàlla dimbali leen ci. Hada wa billahi tawfiq, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.